Sëñ Tuubaa di tagg yonent bi ba Seex Anta indil ko saabu ba lañset yaak yére yu yees ya. Sëñ Tuubaa bi dem ci géej gi, sëñ Basiiru daa gane àdduna, waaw, di ab liir. Waaye sëñ Tuubaa bi mu wax ak Cheikh Anta laaju ko Basiiru, laaju ko ko de, néew ko ana Fàllu, néew ko ana Moodu Mustafaa. Cheikh Anta mu ne Mbàkke, mu ne ana bokk taalibe, mu ne ñëpp a mu ne mbaa kenn jaaxlewul, mu ne déedéet Mbàkke, mu ne ah damay liggéey rek de, bu ma ñëwee ñooy añ. Lislaam koo mës a dégg mu def loolu. Yonent bi gën ci mbindeef yi daa yóbbaale ay gaayam ñuy dóorante. Ñun nag Sëñ Tuubaa def ne toog leen ma dem. Ñun buñ ko santul, ku jébbul am nga àjjana. Boo ko gëmul jàppal ci téere yi, julli wooral, waaye ñun dañ koo gëm te dañoo jébbul. In lam tulaaxi muslihan fal taktafi bi ma bihi nasa xiyaaru salafi la Sëñ Tuubaa wax. Su fekkee amuloo aji yéwénal ju mën a yéwénal say mbir, kon nag na nga ngoy ci li téere yi saxal. Xam nga aji yéwénal mooy lan? Ku fekk nga def lu bon mu soppi ko bu baax, nga def bu baax mu def ko mu gën, koo koy yéwénal. Kon kooku mooy muslix. Léegi kan mooy muslix? Sëñ Tuubaa leeral ñu ko ca Jaalibatul Maraaxib. Daan ne Yàlla salli ala saalihu wa huwa muslihu, andi na ko saadixu setxu salaatan tuslihu. Yow Yàlla nag maa ngi lay ñaan ngay julli te bul taxaw mukk ci kooku nga xam ne mooy aji yéwénal ji di saalihu. Saalihu wa huwa muslihu, kookoy muslix bi mooy fekk lu bon mu teg ko mu gën, mooy soppi ay jëf lu bon lu yàq woon, lu kenn amatul woon yaakaar mu def ko mu gën. Kooku boo ko amee, Sëñ Tuubaa nee na boo ko amul da ngay dem góorgóorlu ci tere yi li mu digle nga ne ci, li mu tere nga koy moytu. Loolu Sëñ Tuubaa ñun nag sëñ Béthio ñu dimbali ñu maase ak muslix. Taxul sax ñuy ay woyu nekk ñoo xam ne ay zindix lan, maanaam lu leen neex def, déedéet. Sëñ Béthio daf ñoo xiir ci sàmmonteeg charte l'islam bi, donte l'islam fa mu jëme ñun jëmuñu fa, ndax l'islam àjjana la jëme gaa yi. Soo góorgóorloo ba dajeeg yërmande Yàlla àjjana nga jëm, te Sëñ Tuubaa murid yi ca Yàlla la leen woo. Moo tax suñu dajeeg waa lislaam, dajeeg murid yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ci Sëriñ Tuubaa boole kook leneen. Waaw, kenn rek a jàppoon ci Sëriñ Tuubaa te boole kook dara mooy Cheikh Ibra. Ku dul moom ku ne bu ëllëgee Sëñ Tuubaa su ne naxee mbaay am nga ci looy langaamu, say julleeg say woor ak say wirdu say tëju. Waaye Cheikh Ibra bu Sëñ Tuubaa ne yoruma dara dama leen di nax, Cheikh Ibra rek a ñàkk. Te loolu mooy sëñ Béthio. Arafi Alxuraan yi sëñ Béthio nee na benn laa ci xam, waaw, ndax daa niroog neuf, benn jeex na. Ba tax na musleex lañu dajeel, dañ koo dajeeg moom, xam ko, gëm ko. Mbir nag ki ko ñam moo ko xam. Ku bëgg a xam li ñuy dund, waaw, da ngay ñëw ñam. Waaw, sëñ Saaliw mi ngi fi demul fenn, te it dinaay dégg ñu naan mag la day naax ak yooyu. Waaw, acca sëñ Saaliw ba muy mag wax nañ dëgg mag la, ndax sëñ Tuubaa day dafa ne la anta oxtiita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maahi wa tiini yéen jël giñ naa yoo yonent bi lu jiitu ñuy bind sa maam aadama fekkoon na am nga nubuwa liggéeyal Yàlla ba toog te binduwuñu aadama. Kon ku ne xam na ne yonent bi moo mag fuuf aadama. Sëriñ Saaliw mii boo déggee ni ko Sëriñ Tuubaa ñaane nga xam ne yàgg na. Yàlla may ma Saaliw moom mi nga xam ne soo ma ko mayee lu ma yaakaaroon moo ma koy defal, mooy mottali sama liggéey ak sama yéen. Loola yàgg na, waaye kooku daa raw temps, maanaam temps jaww asamaan ak suuf li ci diggante bi, bis yi ak at yi ñu ngi koy natt ci weer wi ni muy dawee ak ci jant bi. Sëriñ Saaliw fa mu ne daa tiim jant. Ku gis karawam yu weex yi ba nga jàpp ne day naax, da nga dégg ñoo xam ne sëñ Béthio da koy liggéey. Te kat gis nga am noonu dalay noonu ba di la defaral te du ko xam. Sëñ Tuubaa mi tëj làmb yi ne sëñ Saaliw la bëgg, moom moo mottali yëfam, moom la yaakaar ci léppam. Te sëñ Tuubaa ne wala arjo si waa Maliki, ku dul Yàlla yaakaaruma la ci dara. Sëriñ Saaliw moomu sëñ Tuubaa wax ne maay moom bi lépp dajee ci man, am ku mën a ñëw liggéey sëñ Saaliw ba mu ne nuut, bu ko nee defal mu def, baal mu def bàyyi, kooku bëriwul doole. Ku mën loolu koy topp la dagan na. Sëñ Tuubaa mi nu yaakaar, ki mu yaakaar ci liggéeyam, kookee ki ko mën ne nuut ba ne ko loo def defal lii mu def, bàyyil mu bàyyi, Kookoo bari doole. Ba tax na noonu da lay noonu ba defaral te du ko xam. Sëñ Béthio, Sëriñ Saliou, cofeel gi mu am sëñ Béthio waroon naa tax kuy murit nga sopp sëñ Béthio. Koo xam ne fu ko Sëriñ Saliou seeni bég, foo xamante ne lu Sëriñ Saliou mës a jàmbat këram gii ci njaareem gii, sëñ Saliou fii la dëkkoon. Kuy sëriñ fii nga fekk Sëriñ Saliou ci lëndëm gi. Sëñ Béthio fi indi courant bi fi ne, kuy sëriñ ñëw nga fi nga ko bàyyi. Daaram ju mës a am xiif, sëñ Béthio ko faj. Sëñ Béthio bi muy liggéeyal Sëriñ Saliou dëgg-dëgg amut taalibe. Waaw, ba muy féete Sëriñ Saliou fa mu ko féete, ba muy làq secret dox seen diggante, boobu amut taalibe. Boobu xamuñu Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou tey lañ ko xam, tey liñ ci xama ko si néew sëñ Béthio koo def. Maa ngi fàttaliku siyaar bu ñu siyaaree Sëriñ Saliou njurul, bëgg gi Sëriñ Saliou si boppam, mbooloo mi nekk ci bunt bi, cheikh bi toog ci garab bi daal ne ah, ñoo ko ñaanoon de, suñu ñaan a nangu, ñun ñoo bëggoon àdduna yëpp xam ko, te ñaan bu nangoo sonal borom, ñun ñoo bëggoon àdduna xam ko, xoolal léegi bëgg nañ see jot te nañ juti. Waaw, mu ngi moom rek ko wane. Waaw, moom rek ko wane. Ba tax na sëñ Seex buñ ko duñ doon topp diggante sëñ beeg Seex bi, dañ fiy fanaan, dañ fiy fanaan. Waaw, lii du luy jeex ngir dund moom kay, nanu leen ñaanal rek ñu yàgg fi, leen ñaanal rek ñu yàgg fi.
Dëgg la sëñ Sall, li nga wax diggante Serigne Béthio ak Serigne Saliou, ba Serigne Béthio topp Serigne Saliou, nit ñi xamuñu kan mooy Serigne Saliou. Dama mas a toog ak jëmm ju baax ju bëgg Serigne Saliou, ñu di ko wax sëñ Góoratin. Ma ànd ak Jibril Mbeng, Jibril Mbeng xamal ko ne ko ñii waa kër Cheikh Béthio la, fekk ziar général lañ jóge woon, yàgg na nag. Bi ko Jibril Mbeng xamalee ne ko ñii waa kër Serigne Béthio lan, mu ne yéen waa kër Cheikh Béthio ngeen, ñu ne ko waaw. Mu ne jàpp leen bu dëgër de te xam ne foofu ngeen jàpp rek de foofa la. Sëñ Góoratin ne nu mu ne jàpp leen bu dëgër de te xam ne foofu ngeen jàpp rek de foofa la. Sëñ Góoratin ne nu man de diggante Serigne Béthio ak Serigne Saliou lu ci bari seere laa ci, seere dong laa ci nag, duma ci dara. Waaye ni ma Serigne Saliou Mbacke doyee ab sëriñ, ni la ma Serigne Béthio doyee ab sëriñ. Ne ma ki ñaanuk doomi soxna duma ci fekk de, ndax man séddu naa ba pare. Ndax fii ma dëkk ci Mbàkke lu mat 15 at a ngi nii, sama tànk bi jéggiwul raay bi dugg biir Mbàkke, lu ma soxla ci sama biir kër la may fekk. Kon xam ngeen ni séddu naa. Waaye fan taajoon sunu ndab, foofa la Cheikh Béthio taajal ndabam, duyal leen ko ba mu feesal ba yenu na ba dem na. Ba mu waxee loolu ma ne ko ah, loolu day waa saw war nañ koo dégg. Mu ne mbaadu daa am luy teg ci jëmmi Cheikh Béthio yooyu. Ma ne ko ah, saw de ni fa taalu bépp Cheikh Béthio laa mel na ni boroomu fit moo ko ñeme. Mu ne nit ñi xanaa gëm gin ne gëm nañ ko Serigne Touba da dul dëgg ci ñoom. Kii nga xamee ne bëggul lu dul Serigne Touba, gëmul lu dul Serigne Touba, xëccul mbooloo jëme ci boppam, day xëcc di yóbboo ci Serigne Touba, ku koy bañ loo koy bañee. Daal ne man de fii ma dëkk ci Mbàkke gis naa fi ay nit jóge fi di ziyaare ji Serigne Saliou, ñu di leen woo naa leen yéen lu ngeen di wuti Serigne Saliou, daa am ngeen kër yu ngeen bokk. Daal ne déggal ma ñooña, ñooña dañu ngay xëcc mbooloo di jëme ci seen di taf seen bopp te mënalul mbooloo ma dara. Nenu nag doole ji jenn la, Serigne Touba rek kay ki ko yor, te nangul na ci Cheikh Béthio num nangulewul kenn. Nenu bu leen xool diw nii la sant ak diw diwee baayam, doole ji daal Serigne Touba moo ko yore, nangul na ci Cheikh Béthio num nangulewul kenn. Loolu nag firndeem mel na ni dikk na, ndax lii nga fi wax lépp jëme ko ci diggante Serigne Béthio ak Serigne Saliou Mbacke, maanaam daa doon loo xamee ne ku xool gis, ku làmbit daj, ku bëggul a gis nag kenn mënu laa wan. Waaye jëfi Cheikh Béthio digganteem ak Serigne Saliou ak nii ko Serigne Saliou def, xale buy doog a fer am soow sax dégg nga ko wala xam nga ko. Kon ñun ñi nga xamee ne ñun la sëriñ bi jagleel taqale nu ak Serigne Béthio, dañuy sant sax.
Ku mel ni sëñ Góoratin mii nga wax, lii mu seere si sëñ Béthio lu mu ko wàññi, lan la ko wàññi? Au contraire, jële na ci mbégum Serigne Saliou, ndax lu baax lu waaye wax sëñ Béthio, sëñ Saliou ngay bëgg fa mu ne. Tey du ko wàññil dara, mu ngeeg ñi ko topp, lu mu ko yàqal. Lii rek mooy lislaam. Lislaam du dara lu dul lu rafet. Waaw, rafet rek.
Te sëñ Saal, Xam nga mag yu nekk, mag lépp lu mu wax rek dëgg la. Nee na àdduna moo gudd tànk. Wax jooju danga ko tënk léegi ci sa wax ji. Àdduna moo gudd tànk. Nga ne lislaam day dox. Te dégg may dégg ci beneen rajo ñuy wax lislaam de du soppeeku ba mukk. Waaye fu mu toll day méngoog jamono.
Moom Sëriñ Saliou. Sëñ Béthio mbiram dafa niru lool, niru mbirum yonent bi. Gis nga lii ngay wax ci café gi ñu naan day jox xale yeeg, yonent bi déggul lool, day njibar xale yi. Yonent bi dof la, sëñ Béthio dof la. Lu nit lu yonent bi dégg rek sëñ Béthio dégg na ko, sëñ Touba mii dégg na ko, Cheikh Ibrahima mii dégg na ko. Sëriñ Saliou ay xew-xew mës na am mu ne ko sëñ Touba day jamono mook Cheikh Ibra, mbokki boppi sëñ Touba yi sax daan nañ xatal Cheikh Ibra ci biir kër gi, di ko jiiñ sàcc, sàcc xaalis. Sëriñ bi di jiiñ ko Cheikh Ibra day dem ci jigéen ñi. Loolu lépp jublu bi moo doon yàq diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Cheikh Ibra sëñ Touba woo ko ba mu ñëw ne ko sàllaaw de ñiy wax yépp seen jublu mooy yàq sama digg ak yow, waaye maa ngi lay yégal ne Yàlla bindul ko mën a dox sama digg ak yow. Sëñ Béthio jaar foofu, ñenn ci njabootu sëriñ bi def ko noonu. Sëñ Saliou woo ko ne ko ñiy def lii de xam naa ne diw ak diw la, waaye ñoom ne seen jublu mooy dox sama digg ak yow, waaye nag ma déglu bu baax, dinaa la wax loo xam ne waxoon naa la ko ca Mbuur, dinaa la ko waxaat tey, Yàlla bindul ku mën a dox sama digg ak yow. Nga xam ne jaar-jaar yi day doon lenn. Sëñ Béthio day liggéey gone yi, te xanaa xamuñu lislaam fi mu taxaw gone ko fa teg. Xale ya ñoom Zayid Ibnu Arita, ñoom Seydina Alin, 13 at 5 lañ am, ñoom ñoo taxawal lislaam. Abu Bakrin, Ousmane ginnaaw lañ ñëw, waaye gone yaa ko taxawal ak xale yu jigéen yi. Waa Màkk dañ doon wax sunu doom yi yonent bi njabar na leen, liggéey na leen. Loolu la Sëñ Béthio di dégg. Ba tax na du fi jóg. Diine mooy li waa ji wax, diine du suppiku waaye day méngoog jamono. Ñi nga sëñ Béthio, Alxuraan dafa ne wa ma arsalna rasulan illaa bi lisaanil xawmi, ñun Yàlla du ñu wàcce benn yonent lu dul dañ koo jox mu yor làkk ñañ ko yebal ci ñoom. Làkk bi du caage nag wax ji, waaye mooy jumtuwaay yi ñu koy jox yépp yépp day méngoog jamono jëm ñëw. Firnde yi mooy lan? Soo jëloon misaal Seydina Isa Ibnu Mariama, jamonoom médecine moo xewoon, ndoktoor faj nit, médecin yu gën a mag ci histoire avant technologie bi di toll fii mu toll ci jamono Isa la amoon. Moo tax Yàlla bi muy yónni Isa mu ne Isa dinaa la jox loo xam ne day jommal médecine, ndax médecine du dekkal ku dee, médecine du faj ku judduwaale la fañ ak gumba ak tëx, médecine du defar ruu. Mu Isa day jël picc ban defar ko forme picc teg ci loxoom bi isnillah, ci ndigalul Yàlla loolu naaw. Ñu indi ku gumbal judduwaale la fañ judduwaale mu teg loxo mu dox. Kon ci la ñi gëmoon médecin yi ne ah gis nañ ko man sunu médecin yi nañ ko gëm. Yàlla da ko jox lu dëppook jamono ja. Moussa bi muy xew sexar moo xewoon, magie, njabar. Firawna ñoom Haaman dañ daan njabar, ay illusion lañ daan def nit ñi, teg ay buum mu jër forme jaan. Yàlla jox Moussa aw yet ne ko boo demee bu ñu sànnee seen jaan yi sànni la sa yet wi. Ñoom ñu sànni seeni jaan, Moussa sànni aw yetam, yet wi lekk jaan yi. Ñoom ñu ne haza sihrun mubin, njabar gu mag gaa ngi, bii njabar moo man suñu bos. Yàlla day def lu niroog loolu. Jamono yonent bi alayhi salaam, shuhara yi ñoo xewoon, ñoo yoroon doole, mooy poète, poésie moo amoon doole ci arab yi. Boobu ku nekk poète yow yaay noble. Dañ daan, te ñoom seen poésie dañ daan woy guddi gi, wala nga woy koo xam ne dangaa am ci moom cofeel muy jigéen, wala nga woy sa dëkk, ci yooyu lañ daan woy. Moo tax yonent bi sunu borom jox ko Alxuraan. Nga xam ne yonent bi bu daan woy Alxuraan, rime yi déjà, terminaison yi ni muy tolloo, ni muy neexee, nga xam ne am na jinne yoo xam ne ci déglu Alxuraan lañ jébbaloo. Nga xam ne ñi daan déglu Alxuraan sax dañ naan bu ñu déggee yonent bi di jàng dañ naan dafa dof, lii muy wax waxi dof la rek la. Wa in yakadu lazina kafaru la yazliquuna bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun la Alxuraan wax. Innahu la majnun, moom dof la.
Yàlla wàcc ne in kuntum fi raybi mimma nazalna ala abdina faatu bi suratin min misli in kuntum saadiqin. Su fekkente ne yéen a ngi sikki sàkk li ma wàcce ci moom, àndandoo leen yéen ngeen jëf lu mel ni moom. Kon loolu yëpp pour jàngale ne jamono saa yu Yàlla di yónni, day yónni koo xam ne la muy koy jox day méngoog jamono. Cheikh Béthio ban jamono lañ ko yónni? Ku xew Youssou Ndour, Omar Pène, fecc, tëgg, looloo xew. Sëñ Saaliw jox ko lu niru loolu, muy tëgg di fecc, ndax loolu moom la fekk ñi ñu ko yebal ci moom, loolu la fekk muy seen jumtuwaay. Sëñ Béthio war leen a jële ci seen pecc moom ñu daan feccal seytaane, indi leen ci pecc mu dagan mu ñuy feccal Sëriñ Tuubaa. Sëñ Béthio bu fi ñëwoon di jiite ay naafile, fii leen koy ba, fii leen koy ba. Daa ñëw indi lu méngoog luñ daan def te pas-pas yee wuute, ñuy feccal Sëriñ Tuubaa di ko woy. Te kat dem na ba rus na noo feccal keneen ku dul Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñun duñ feccal keneen. Ba tax na kon li nit ñi di wax, maa ngi lay yëgal ne ilaa yawmi diini Yàlla du wàcc ci kaw suuf ku ñëpp di topp, ndax Yàlla si boppam moo xañ boppam loolu. Yàlla mi bind mbindeef yëpp moom leen amul mbindeef yëpp topp ko. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi tax mu bind mbindeef yëpp amul loolu. Sëñ Tuubaa mii nga xam ne kuy mbindeef amel nga ko ak cant te moo ko wax, amul ñëpp topp ko. Sëriñ Saaliw mii nga xam ne ku lekk mooma, ku am féex mooma, ku am jàmm mooma, ba ci murid yi am nañu ko gëmul. Sëriñ bii lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, Sëriñ Tuubaa amu ko, Sëriñ Saaliw amu ko, ku bëggoon a defal Sëñ Béthio mu bañ. Ba tax na du fi jóg. Waaye nag li Sëriñ Saaliw waxoon cheikh bi rek, ku nekk ci yoon da ngay moytu ku réer, kuy tëru. Sëriñ Saaliw nee na cheikh bi kuy tëru ku ne kuy teggee ca aay. Su la nit di tëru di la xaar fenn, bul jëngu ne fii laay jaar baa ko man tegante moom dënn, déedéet. Sëriñ Saaliw nee na boo xamee ne mi ngi lay xaar fii, nee na wiiri ko tànk egg fa nga jëm ba ko muy xaar. Waaw, loolu rek. Tubaab day wax ne les chiens aboient, la caravane passe. Waaye mbiru Sëñ Béthio du loolu. Mbiru Sëñ Béthio mooy les chiens aboient, la caravane est arrivée. Sëñ Béthio daa egg fu mu jëm. Sëñ Béthio daa dëpp ngir dimbali mbindeef yi. Moom Sëñ Béthio faalewul ku ko noonu. Yow boo koo noonu te ki moom àdduna ak àllaaxira ne ko teg naa la fu ma tegul kenn, lu mu koy wàññi?
Xaw ma ko de.
Ku Sëriñ Mbàkke Madina wàlli wu mag woowu seere, Sëriñ Murtala Mbàkke seere, Sëriñ Soy bu Mbàkke seere, Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke seere, soxna Maymuna bintu Sëriñ Tubaa seere. Mais taxawaalukat bu nekk fii ci mbedd mi bu la seerewul, yow lu mu lay wàññi?
Lenn.
Lan la lay wàññi? Koo xam ne boo ko seeree Sëriñ Tubaa gërëm bég. Wax dëgg Yàlla daal, yoonu murit daal doy na waar.
Waaye sëñ Sall, xalifatul ardi lañ wax. Cheikh Béthio ci kaset boobu ñuy faral di teg ci rajo bi, mu ne mel na ni kooku nga maaseeg moom jamono te xamle woo ko mooy bàkkaar bi gën a rëy. Nga maaseeg jamono xalifatul ardi te xamle woo ni kii mooy xalifatul ardi. Waaye jamono bi dafa am ñu maase xalifatul ardi taxaw taxawaayam.